Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs. Bonjour, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar. Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au suivi de toutes les générations sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper les décors, mais visiblement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Comme nous koy defee à chaque fois, chaque jour, may toog kii di Sista Mbène, séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu mignon, séeréer bu jongoma, séeréer bu et cetera. Wala jovial.
Merci beaucoup. Tey moom wax dëgg fa Yàlla moom kontaan naa. Li maire bi naan kontaan naa fi mu ne kontaan naa.
Kontaan naa.
Tey moom waxal nga ma sama jikko moom.
Ñaata nga may may?
Tubaarkàlla, xaaral ma defaraat sama yi.
Ñaata nga may may?
Ah, may naa la mbubb ak 2000.
Du ma laa 2000 nag.
Ñaar loolu laal 2000.
Yokkoon waaw.
Kon may naa la mbubb xam nga man wax dëgg fa Yàlla grande dame laa te su may xàcc day diis.
mën si réew mi mu toll
May naa la mbubb ak 20 000.
Jërëjëf.
Waaw, sama loxo daa diis.
Kontaan naa si.
Sama xët xëjul si xele. Waaw.
Da nga maa fay rek keroog may naa la fi iPhone. Tey nga may
Jëlaat nga ko, na ko ñëpp xam, jëlaat nga ko, mu ngi nii moom la yor.
Sénégal yi amul.
Fay naa la bu baax seen nuyu mbokku internet yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel chaque jour si Wassare Société. Amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen ci seen plateau bii di Diine ak Jaar Jaar. Ñu defaat rek defati na woon fa woon, ndax ni ñu koy faral di waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu yite, ba tax ci li ngeen di bég, li leen di bégloo rek la ñuy daal di def. Kon seen dama lay bàyyi rek nga daal di doxal, ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi.
Wax nga ko, seen mbégte mooy suñu yite. Suñu yite boobu nag tey jii dafa noonu loo xam ne naqar la. Maanaam xam ngeen ko démb ba léegi mooy def coow Sénégal, waaye rawatina tey bañ xamee ni am na keneen koo xam ne ñàkk na si bakkanam. Muy li xew fële si Médina, benn bâtiment boo xam ne moo daal di daanu, daal di faat ñaari bakkan. Mu doon loo xam ne lu doy waar la mbenn.
Waa, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, xewee fële ca diwaanu Médina démb ci ngoon. Mu nekk benn xale bu jigéen boo xamante ni ñàkk na ci bakkanam. Tey bi ñu yeewoo dañu daaj informé ne benn xale bu góor bi aussi ñàkk na bakkanam, waaye ñu leen di jaale seeni mbokk rek, di ko jaale Sénégal yëpp. Ñi nga xamante ni amee nañu si ay blessures aussi, ñu leen di ñaanal yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat si njaboot yi. Waaye seen, est-ce que tey jotul sénégalais yi di xool fi nga xamante ni seen dal yi baaxul, ñu koy dénoncer? Parce que tey yaakaar naa ne waa Médina ñoom wax nañu, ki nga xamante ni moo yor daara ji moom wax na, nee na moom yàgg na sax di wax naan dal bi baaxul, mais yàgg na dem ci média yi, yàgg na dem ci télé yeeg yooyu wax ko, mais yaakaar naa ne buñ koy wax kenn xoromalu ko ba tey Yàlla dogal def li mu def tey. Gaa Olof Njaay dafa ne Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem. Mais tey est-ce que bu ñu leen taxaw woon comme ni mu waree, tey dina egsi fii mu egsi tey ba ñaari moor di si am ak ñeneen blessé yoo xamante ne ñu ngi tëdd tey ci lalu hôpitaux yi?
Comme ni ko tubaab di waxee, mieux vaut prévenir que guérir. Jàpp naa ne nag peut-être prévoir nañ ko. Mais dama jàpp ne lu ñu si waroon def lañ deful, parce que en 2020 benn conseil des ministres kii de président Macky Sall joxoon na ay kii, maanaam bu mu demee ba defee xayma xam ne fii kat Sénégal toll nag lu toll ak 1400 yoo xam ne ay bâtiment la. Boo jëlee Sénégal yëpp, yoo xam ne war nañ ko defaraat. Mu daal di koy waxtaanee foofu si ministre de conseil des ministres boo xam amoon na fa si ndigalu kii di président de la République, ministre de l'intérieur ak lii di ministre de l'urbanisme. Ñoom ñoo waroon def liggéey bi. Ñoom tamit comme Dakar rek, boo jëlee Dakar rek, bâtiment yi yoo xam ne waroon nañ ko defal toll noog si 617 su ma juumalee bâtiment yoo xam ne Dakar rek. Te lu si boole waxuma Dakar, si biir Médina rek lu tolloog mat 114 bâtiment. Ça veut dire que même fekkee bii rek moom moo daanu, kon day mel ni am na yeneen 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 lu tolloog 100 bâtiment yoo xam ne lii di état bi war na ko defaraat. Kon nag comme ni koy wax Sénégal, tant que amul kenn ku ñàkk bakkanam rek, ñoom duñ def lee war. Donc depuis 2020 ba léegi, normalement bu fekkoon ne maanaam commission technique boo xam ne dafa tegoon nañ ko fa, defoon nañ seen liggéey normalement. Donc gëm naa ne lii du agsi fii. Donc est-ce que peut-être responsabilité yi ñoom la rek? Donc il faut que Sénégal yii bu amee tamit ay sanctions di si am, parce que ay bakkan yu rot rek te ñen ñoo xam ne ñoo waroon def seen liggéey, ñoom ñoo defu seen liggéey ba ay xale bu ndaw ku toll ak maanaam 17 ans rek dem ñàkk bakkanam, ak beneen xale bu góor ba léegi xamaguma âge bi exactement lu mu am, waaye boo gisee nga xam ne maanaam moom tamit jeune la, te jeune boo gis boo xam ne doomu Sénégal la, peut-être amoon na benn avenir boo xam ne moo na ko servir Sénégal. Rawatina xale bu jigéen boobu xam ne buñ jigee sëriñam boobu moo nga doon wax sànq, moo mu nekk koo xam ne peut-être mun nañu wax ne éducateur la woon. Parce que nit koo xam ne da doon jàngale ay xale. Imagine tamit daara boobu fu mu toll noonu. Daara la. Daara boo xam ne da doon am 97 xale yoo xam ne ñoo nekkoon si biir. Te grâce à moom Moom mi génn àdduna, mun nañ jàpp ne gannaaw Yàlla suñu borom, moom moo tax xale yooyu faatuwul. Parce que moom moo woo sëriñ bi ne ko carrément: est-ce que mun naa wàccee xale yi? Te daawoon sax wàcc heure boobu, mun ko fekkee xale yi tey na pare, mun nga leen wàccee.
Waaw, bu ñu sukkandikoo ci sëriñ bi moom, waxam jooju, yaakaar naa ne xëy na tey moom moo sauvé ñi nga xamante ni ñooy xale yi ba pare daal di dem. Ndax nag fa yaakaar naa ne foofu la Yàlla jaarale woon sax bakkanam, comme sëriñ bi ni mu ko waxee. Nee na moom déglu na xale yi ba ñu tari ba pare, mu daal di leen wàccee si suuf, ñu daal di jàpp ba sell, mu ñëw taxawu leen ñu julli. Après mu woo ko ne ko: man kat damaa bëgg a wàccee xale yi, est-ce que mën na jox nga ma ndigal pour ma wàccee ko? Kooku ne ko: jox naa la ndigal nga wàccee xale yi. Mu wàccee xale yi. Xëy na nag bi mu wàccee xale yi, dafa amoon beneen liggéey boo xamante ni moom daf koy def si biir, ndax comme ni ko sëriñam waxee, bu xëyaan mooy bale daara ji, lal bassan yi, defar lépp le temps que xale yi di ñibbisi. Kon kooku ay xele la jiite woon, maanaam ci daara ji lay jàngee, mais moom moo jiite woon xale yi, di yar xale yi. Ku ci tardé, boo ñëwee mu teg la ci yoon, ku def loo warut a def, boo ñëwee mu teg la ci yoon. Xëy na tamit jëf jooju ñëpp rafetlu nañu ko ci moom. Wax dëgg fa Yàlla, xele la, waaye doon xele teewuta am jom, doon xele teewuta def li nga war a def. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla xare ko àjjanay firdawsi, Yàlla na rëccoo li mu doon ñëwee fii nga xamante ni mooy ci àdduna. Yaakaar naa ne métti na trop, métti na ci askanam, waaye métti na tamit ci sëriñ bi nga xamante ni moom moo ko yoroon. Parce que boo demee ba góor taxaw, wax dëgg fa Yàlla, du tuur ay xeewal nga xamante ni lii kii li ko dal métti na. Ñu koy ñaanal bu baax a baax. Waaye daal ñuy jox Sénégalais yi rek nañu jàppale ñi nga xamante ni seen dal yi baaxuñu, te ñu taxawu leen bu baax a baax, surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk Médina. Dal yi fa baaxul bëri na, nañu leen jàppale. Bu ñu gisee si lii, nañuy négliger yeneen yi, dañu naan tey suba gannaaw suba, tey suba gannaaw suba, Yàlla tere, Yàlla bu mu fa amaat. Mais nag nañ ci jàpp bu baax balaa njombe di fa amaat. Te bu amaatee rek fii lay mujjee.
Peut-être mun nañu, peut-être tey moo xew rek, mais maintenant daaw xewoon na fa.
Xewoon na fa.
Tey ren tamit xewoon na fa. Te en plus, comme ñu koy waxee à chaque fois, maintenant dafa nekk quartier boo xam ne quartier yu peut-être yu njëkk la Sénégal. Booy xool, am na 107 ans, plus d'un siècle. Donc ça veut dire que am na bâtiment yoo xam ne même fekkee bâtiment yooyu mun nañu wax ne amu 100 ans, mais peut-être bâtiment ak lu mu baax baax baax, dafa am benn durée de vie boo xam ne moom la war a dund, moo xam nit ak ku mu mënti doon. Donc nit nu mu amee durée de vie, bâtiment tamit noonu la amee ay noonu la amee durée de vie. Donc tamit il faut que yooyu yëpp tamit moo xam ñoo xam ne ay commission ministre de l'urbanisme, comme que moom lañ jox maanaam liggéey boobu, il faut que ñoom tamit bu ñu leen joxee liggéey yooyu, comme parce que moom tamit bu muy doon njëkk dogaan doon ministre, dafa war na xayma yooyu yëpp ba xam bâtiment yu baax ak yu baaxul. Donc le fait que mu xam ba xam ne bâtiment yi ñoo baax ak yu baaxul, tey ñu toog ba léegi, c'est quoi le problème boobu ba léegi, depuis 2019 ba Bamba Fall di ko annoncé, di ko dénoncé ba léegi, pourquoi ba léegi amul benn amélioration? Donc loolu yëpp tamit war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Fu mu toll nii nag taluñ, parce que instant ñoo ngi tal seen bopp, xool na ne ñoom tamit na ñuy duggaatee biir Assemblée nationale ak na ñuy fexaatee ba toogaat si pouvoir bi pour maanaam si kaw fu ñu nekk di dund bu neex, clim di leen ëpp, clim di leen def lépp, clim di leen ëpp, ñuy daw seen oto yi di fay, duñ jënd, duñ fay courant, duñ fay di duñ fay, duñu nu koy waxee sax, essence sax duñ ko jënd. Donc xam naa ne instant yi loolu moo leen gën a yitteel que doomu aadama yi ñuy dund fu mu toll nii. Parce que ñoom bu ñuy toogee seen ay kër di dëkk si ay R+3, R+4, doomu aadama yoo xam ne ñoom ñoo leen fal, alors que boobu ñoo ngi dee si biir bâtiment yi, ay bâtiment yoo xam ne lu yàqu la. Donc du Médina kese, Touba daaw amoon na fi immeuble boo xam ne dafa toog ba si ak monte bi daanu. Te booy xool tamit lu am Médina moo am ay Rufisque, moo am Saint-Louis, parce que dafa am ay moo am ba Gorée tamit am na immeuble yoo xam ne, parce que dafa nekk ay vidéo yoo xam ne ñoom presque ñoom ñoo njëkk ci Sénégal. Donc bâtiment yooyu dafay yàgg, tubaab bi ñoo fa nekkoon di ko fa tabax. Yooyu à chaque fois, même fekkee sax dafa am loo xam ne loi du ko may que waruñu ko tojaat di ko tabaxaat, mais à chaque fois tamit war nañ koy defaat bu baax baax pour nit ñi bàyyi seen xel.